Me yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Waaw, gars yi, nuyu na leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Ndeysaan, tey nekk samedi safrula, tey nekk dimanche 15 octobre 2023, journée Prési Production, quatrième journée ngeen am noonu ci saison bi. Waaye premier combat ngeen am noonu ci biir géew bi, ci diggante Alkali ak Tigo numéro 2. Tigo numéro 2 moo leen wan ginnaaw, Alkali moom ngeen jàkkaarloo. Tey nekk journée production Prési Production. Mi ngi noonu, arbitre bi leen waaye sifflé, mi ngi laaj ay jugeem ba xam pare nañ. Diggante Alkali ak Tigo 2. Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, premier combat baa ngi noonu. Ndeysaan, tey nekk dimanche 15 octobre 2023, Tigo numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw, Alkali moom ngeen jàkkaarloo. Mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu, ndeysaan, ñu ngi léewtoo. Moo nekk premier combat bi, journée Prési Production. Waaye grand combat bi muy dox ci diggante capitaine Fissel, quatrième journée de la saison. Ndeysaan, Seydina, loolu da ciy am solo. Waaw, mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi.
Waaw, ñu ngi xeex. Ñu ngi xeex.
Ñoo ngi xeex.
Nan Yade la tudd, nan Yade.
Diggante
Cheikh Yade, Cheikh Yade. Waaw, Cheikh Yade à la tête de la structure Prési Production.
Mi ngi noonu, diggante Tigo 2 ak Alkali. Tigo sànni na Alkali. Premier combat, jàppante nañ. Attention, jàppante nañ.
Tigo numéro 2.
Diggante Alkali ak Tigo numéro 2. Attention, Tigo mi ngi doon jéem a laal mboot, waaye attention, ña ngay xeex.
2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Cheikh Yade, attention.
Attention, attention, nañ xool arbitre bi. Tigo dafa mel ni moo daan. Waaw, Tigo daan na Alkali, ndeysaan. Tigo numéro 2 daan na Alkali, nekkoon premier combat bi. Ndeysaan, gis ngeen, bëri na lu neex, ndeysaan. Ñaari mbër yi ñoo àndandoo demandoo ci suuf, ndeysaan. Bëri nañ ngéwal ñaari xale yi, ndeysaan. Mi ngi noonu, premier combat, première victoire, premier vainqueur, Tigo numéro 2 moo daan Alkali. Journée Prési Production, tey nekk dimanche 15 octobre 2023, fii ci stade Arène Nationale. Ndeysaan, Tigo ngi noonu, ndeysaan, mi ngi noonu dem ci siège bi kosi bi waroon a toog, ndeysaan, ndax siège am soo xoolee kosi bi toogul tey ci siège bi, ndeysaan, toog na ci siège ba. Lamb lépp ay teetal la, ndeysaan, mi ngi noonu.
Production organisée, Tigo numéro 2, vainqueur de Alkali.
Maa ngi nuyu waa Thiaroye gépp, di nuyu sama coach bi, daa bëgg licence ki coach génnul. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla génn, moo tax sax aw ma sees ñu conseillé ma nag yëpp ma gone laa, mais soo waxee damay dégg. Toogul sees, mais am na lu ma wax ma dégg ko. Di sant sama papa Yugo Cissé, di nga sant bu baax.
Ñu gis ni da ngaa jox cër de toro.
Noonu la demee.
Daw xeex si nga wër ci jàpp bi.
Waaw.
Bu lay jéem a mot nga utiliser sa relance.
Waaw.
Samp ko.
Loolay ma sant, loolay ma sant, loolu rek. Di nuyu waa Thiaroye Gare yëpp, Thiaroye Gare maa ngi nuyu. Waaw, waa Thiaroye Gare, waa Thiaroye Gare ma sama fay, barke alxuraan ka, waa Thiaroye Gare ma sama fay. Di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu sama boy laa ñëpp, maa ngi nuyu. Bilaay walaay, pa américain, pa américain, pa américain, maa ngi koy nuyu bu baax, pa américain la si toll.
Cinq combats la am, cinq combats la am. Gars yi yow la ñu bëre.
Lu des say morom ñoo des.
Ay moromam ñoo des.
Barke alxuraan kam, say morom moo des. Bëgg a bëre say morom moo tax instant yokku ma maas.
Doo ci bëre kenn.
Bëgg a bëre say morom.
Ay troisième combat, ay quatrième combat.
Bëre sama quatre combat, ma bëre premier combat, loolu du yoon.
Spécial la ñuy bëree.
Ñoo bëre, ñoo bëre ñëpp, ñoo bëre, loolu du yoon. Bëgg a bëre say morom, morom wàññi.
Ñëw la ñëw ba léegi ñëwuñu.
Barke alxuraan karim, Yàlla baax na, merci. Waaw.